Sëy bu metti lay doon bu fekkee Amina nangu na wujje ak moom, xale bu góor bi aussi takk na ko. Dina nekk lu metti en tout cas Waaw.
Non, du metti, du def dara. Xam nga du metti, du def dara.
D'accord, c'est très important.
Yàlla day am ku ci gàddu gàcce rek saa su nekk ak fàttaliku bu rafet bu ñaaw.
Bu ñaaw.
Saa loo xam ne saa buñ ko waxee mu ñaaw, loolu la rek.
D'accord.
Dëgg Yàlla.
Ayca, ñu dem ci deuxième actualité bi nga xam ne moom la ñu nar a waxtaanee, muy divorce boo xam ne gis nañu démb Cheikh Ahmed Cissé doon ci wax ci diggante Wally Ballago Seck ak Soxna Aïdara. Waaye lu ko mooy aussi dégg nañ ko mu yëkkati ay kàddu wax ci Wally ak entourage am, ñi muy àndal, ay xaritam, ñi koy jege, war na ko xoolaat ak yi ni mel. Dañuy ñëw ci divorce bi nga xamante ni Cheikh Ahmed Cissé wax na ko, parce que ni mu ko waxee ne daal aawo bu baax kenn du ko génnee kër, te aussi boo ko amee da nga koy jàpp, rawatina aawo boo xam ne dafa toogee place su yaay. Mu nekk nag loo xam ne démb Cheikh Ahmed Cissé bi mu ko génnee comme révélation, ñu bëree bëri ñi ngi ci doon àddu, doon wax ndax problème dafa am ci diggante Soxna Aïdara ak Wally Ballago Seck ba affaire yi fuité ba egg ci Cheikh Ahmed Cissé.
Xam nga Ahmed Cissé, est-ce que xam nga ban défaut la njëkk a def? Xam nga ko?
Déedéet.
Jabar kenn du ko gërëmal jëkkëram.
Waaw, Olof Njaay wax na ko de.
Xamalul Soxna Aïdara dara lu ko Waly waxul. Am na wala amul?
Bien sûr.
Et puis Waly Seck, soxna nekkul jabaram, xamul loolu xanaa. Soxna soxnaam la ba pare nekk yaayam, parce que jaaga nekkatu fi.
Dëgg.
Gisal Soxna Aïdara, kër ga nekkatu fa jabar, yaay la fa.
Dëgg la.
Du dëgg? Ba pare soxna dafa Waly dafa tàmbali, soxna tàmbali.
La bëgg a wax foofu.
Waly bi muy ànd ak soxna boobu yorul pàkk di.
Déedéet.
Yorul dara. Kër coon lañ nekkoon, n'est-ce pas?
Bien sûr.
Léegi ma ni dafa tàmbali, soxna tàmbali, du dëgg?
Waaw.
Ki nga xam ne da ngaa tàmbali mu tàmbali, yaa ngi dégg, ndax dafay ndax kooku xalaat na bàyyi loo xam ne moo ko tàmbalee ndaw ba pare. Xam nga bu xoolee bu dee Ahmed Cissé day fen, xam nga lan la information, est-ce que xam nga dafa am information yooyu boo xam ne bu la ko nit joxee, nga même bu dee dëgg la nga dem di ko waxi, dalay def fenkat. Xam nga loolu?
Dëgg.
Xoola, soo xoolee doomu Waali yi mu am ak soxna, moo lay wan ni Waali ak soxna munuñu tàqali ko.
Déedéet, vraiment.
Parce que ñooñu magum jëmm lañ yuy wax ak seen papa ngay gis. Am na wala amul?
Bien sûr.
Ñooñu duñu xale. Am na wala amul? Léegi gis na benn doomu Waali Sekk bu jigéen, benn bis Waali di wax ak moom, mu wan doomu Waali boobu wane ci àdduna bi yépp intelligence boo xam ni dalay bett yow ak âge bi.
Oui, ndee la.
Léegi kooku ndax war nga song yaayam ak papaam mu lay dégg di la def fenkat yow?
Déedéet.
Ñooñu ñu ngi dégg Ahmed Cissé de. Ndax Ahmed Cissé day nangu doomu Waali yooyu di ko xoole bëtu kii fenkat la?
Bañul loolu.
Ah.
Bañul loolu.
Waaw, léegi nag xam nga tey personnalité dafa am lu koy lekk. Xam nga Ahmed Cissé, yéen valeur bi ngeen ko jox, est-ce que xam nga da ngeen ko taxalee ak arxuraan moo tax ngeen jox ko valeur boobu? Boo Ahmed Cissé boo leen rocci woon arxuraan gi ngeen teg ko moom kese, te da ngeen, il est temps pour ngeen rocci arxuraan gi.
Ci kaw moom mu may ñu ko.
Léegi ma wax la dara. Arxuraan waxi jàmbur la.
Bien sûr.
Du sa wax, du sama wax, du sa waxi maam, du sama waxi maam, waxi Yàlla la mu jox ko yonent bi. Jarul nawee nit. Léeg-léeg Sénégal nit ki day nekk bukki bu sàngoo deru bëy, bala ngaa xam ni bukki la mu dang damm sa tànki bëy.
Dëgg.
Léegi le fait que Ahmed Cissé démb, xaw ma barki démb, est-ce que xam nga si ngeen ko waroon a weddi ba faw?
Ci naka?
Xam nga ndax lan? Le fait que lim ne leen dafa am xam, dafa jàng, ndax ku jàng war na traité sëyu jàmbur nii?
Déedéet.
Ku jàng alxuraan nii la war a traité sëyu jàmbur?
Déedéet.
Si loo xam ne du dëgg. Tey jii ngénte li amoon fee, ndax fen loowul Ahmed Cissé?
Ci naka?
Non, xam nga tey booy gis présence su soxna wala ak ñooñu seen diwoo ay ñoom Mohamed Seck ak keneen kii, Aline Seck.
Aline.
Léegi Ahmed moom fen yi dafa yàggul di xoola amul couple saa boo ci waxee coow, est-ce que xam nga wax nga dëgg?
Saa boo ci waxee coow wax nga Comme naka?
Wax nga dëgg, waaw. Couple bu amul coow dafa am?
Déedéet.
Waxal. Mais léegi coow la ñuy coow nag, noo def ba xam ko?
Lan moo ko génne?
Ñëppay coow. Man damay coow, keneen ak keneen day coow.
Oui.
Du dëgg. Mais coow ak coowal ñu mën a tas ak coowal ñuy tas ak coowal ñu warta tas, est-ce que xàmme na ko? Doom Waali yooyu daal duñu xale, te gis nga liñ leen dugal alxuraan, du dëgg. Seen papa sax c'est que moo ñëw di leen wax waxu musique, mu ne ko non, man bëgguma yii. Waxal rek lu mu ko wax, mook papaam la. Mu koy wax affaire musique, mu ne ko man bëgguma yii. Alxuraan wala du noonu?
Oui.
Dégluwuma la, du noonu. Léegi ndax ñooñu yow da ngay jël jigéen boo xam ne moo yar ku mel noonu, yarul ko. Xam nga doomam yi tey mës nga gis ñu tegal leen musique, ñu nekk fa di fecc ak di def yi? Amul.
Waaw, benn yoon de ci xewu Alioune Seck bi.
Waaw, non, loolu soirée la. Du dëgg.
Xewu Alioune Seck bi.
Waaw, léegi Léegi nag léegi xale yooyu nga xam ne seen yaay da leen a yar, ñu nekk ay magum jëmm, yow nga doon magum jëmm, waroon a wane exemple boo xam ne dañuy jàng ci yow tuuti xam-xam, demaale ba màggaale ko ne kii diwa ngi ne le moom sax si laa mës a dégloo mu ne nangam.
Benn yoon.
Mais xam nga mag diwa ngi paa bële si laa mës a dégloo muy fen naan nangam. Pour man Ahmed Cissé lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la day fen. Noonu la doon def fii, noonu la doon def Amérique. Mais man xam nga la moo tax ma ragal Amérique, est-ce que xam nga ko?
Lu tax?
Ragal Europe. Ñoom aadama lu tax liggéeyuñu? Amérique lu tax léeg-léeg Ahmed Cissé laay xool ne ndax dafa amul liggéey. Yaa ngi dégg? Lan moo tax demuñu liggéey? Adama lu tax demul liggéey? Kaliphone lu tax demul liggéey? Ahmed Cissé lu tax demul liggéey? Ba pare ay nit nekk fii nag ci Sénégal, nekk kilifa ne danoo bëgg lu rafet ci réew mi. Ñooñu ñooy jël xaalis di ko jox ñooñu.
Doy na waar.
Ay wéef di yónnee xaalis ñooñu di leen ko jox.
Bari na ci.
C'est-à-dire kon kay yow yaa leen wax loo.
D'accord, mais Jimbori, xam nga lan laa bëgg a xam?
Waaw.
Cheikh Ahmed nekkul Sénégal.
Waaw.
Yaa ngi dégg, te man jàpp naa ni Kër Waly am na sécurité boo xam ne lu ñu bëggul mu génn du génn.
Waaw. Waaw.
Tey moom lan maanaam dayoom fan la toll, wala kan moo ko jox information ba wax ko ne ko diggante Waly ak Soxna Aïdara divorce dafa am? Parce que kër Waly jàpp naa ne am na sécurité boo xam ne lu ñu bëggul mu feeñ du feeñ.
Waaw.
Tey Cheikh Ahmed ci lan la sukkandiku ba tey mu wax li ni mel?
Xoola lu mu sukkandiku. Bu doon am na ci preuve, pour man dina wax preuve yi.
Waaw.
Du dara.
Dafa junju de.
Day fen rek.
Dafa junju.
Xam nga tey waaw dafa junj rek.
Waaw.
Wax loolu. Am na ku fi waxoon yu demee nii.
Waaw.
Waxa rek.
D'accord.
Di wax Waali mer na ba ma fekk ko palaas sàngam. Amoon na fi, da nga ko fàtte.
Mais ban yàpp la yàpp Waly Seck ba tey mu taxaw rek ne Waly ak Soxna Aïdara divorcé nañ te amu ci preuve, amul dara loo xamante ne xam na ko ci.
Non, ñooñu li ñuy wax nii, xam nga Non, yabul Waali de. Ñoom noonu lañ mel. Da nga naan ban yab la yab sénégalais yi. Parce que sax même bu dul Waali, chaque jour mu wax ko ci keneen. Wala du noonu?
D'accord.
Loolu xewit la lu xew. Parce que day dégg tell ni matt gi damm na. Xam nga moom bu fa amoon accès te doxal rôle bi mu bi mbubu bi mu sol ba Sénégal yenn sénégalais yi topp ko.
Waaw.
Mooy arrangé ko, mais warul génn di ko wax.
Bien sûr.
Waxal.
Dëgg.
Mbub bi mu sol ba yenn sénégalais yeeg Sénégal ba Gambie am ñu ko naw. Mbubum arxuraan la. Pour man ku sol mbubum arxuraan kay, yow boo fekkee relation da ngaa war a defar.
Dëgg.
Mais waroo nekk di dagg.
Mais est-ce que Est-ce que coow amul ci diggante Waly ak Soxna Aïdara mu fuité moo tax Cheikh Ahmed peut-être jot information boobu ci sa gis-gis?
Comme ça. Non, xam nga man loolu Waa, xam nga man loolu leeru ma. Du dëgg. Tooguma ak Waali mu ne ma dama am problème ak soxna. Tooguma ak soxna mu ne ma dama am problème ak Waali. Du dëgg. Gisaguma soxna tamit mu génn kër googu dem beneen kër ma ko fay gis ak bët. Du dëgg. Gisaguma Waali tamit mu dem ni sama jabar ji dama koy changer indi keneen. Parce que xam nga sëy, wax naa la aji, bokk na ci li gën a dangereux loo xam ne Yàlla moo koy sàmmal boppam. Moo kaaba gi ak arxuraan. Soo weddee ni kaaba gi Yàlla moo ko doon gardeel boppam, laajal keroog ba Abraha ñëwee pour toj ko. Arxuraan Yàlla moo koy gardeel boppam, laajal keroog ba ko nit xottee ba ni muy dee dafa am problème.
Sëy Yàlla moo koy gardeel boppam. Soo weddee li ma la wax, xoolal ci ñi nga xam ne dañoo fase seen jabar ci reewande. Ñoom ñooy dogaalewaat seen jabar naan ko ana xale baak, ndax nelaw naag, looy def ci mbedd meeg, di karak di peera ruuy jàmbur yi seet sa jabar ak yooyu yëpp ci waye di la bokk.
Ñuy mujj bien sûr. D'accord.
Du dëgg.
Cheikh Ahmed waaw, oui.
Mais Ahmed Cissé amul benn preuve ci li muy wax.
Mais wax na benn wax bu am solo.
Waaw.
Mooy Wally na xoolaat entourage am bi muy génnee information divorce bi nga xamante ni wax na ko.
Waaw.
Tey ndax gisoo ni peut-être tey li mu wax ci ñi jege Wally Seck la ko jëlee, parce que tey bu junjee ne Wally Seck ku war a xoolaat sa entourage nga, ku war a xoolaat ñi ngay àndal nga, cela veut dire que moom information bi mu joxe ñi jege Wally Seck ñoo ko jox.
Waa dama ne.
Oui.
Xam nga tey bu dee ku jege Wally Seck moo ko jox. Kan ci ñoom la?
Kan ci ñoom la, oui.
Waaw. Kan ci ñoom la?
Parce que ñi ànd ak Wally bari na.
Waxa parce que xam nga Wally Seck tamit yaakaar naa ni lu ko nit jege-jege si sëyam tamit seq ko ak ñoom.
Dëgg.
Sëyam laa wax, defe naa seq na ko ak ñeneen ba mu des àndandoo kese. Àndandoo, ana àndandoo ak sëb sëy? Waxa rek. Ana musique ak ab sëb sëy? Ramdaan ak sëyu soxna day benn. Bu ñuy dem ñoom dangaa gis soxna dem yor tama ji wala mu yor ndënd bi.
Déedéet.
Léegi ko bu dee man la man te Wally musique laa seq ak moom, ci musique bi laa yem ak moom, pas lële ah pas jabaram. Xanaa mu ñëw wax ma, ma ne ko mbër déet nii du dëgg, parce que nit nag sooy ànd ak moom ñi nga gën a am na ñoo xam ne mun nga waxtaan ak ñoom, mais ndax Wally am na koo xam ne dina waxtaan ak moom waxtaan yooyu. Segam koo xam ne doo wax sax ñu waxal la, est-ce que di nga wax?
Bien sûr, dëgg la de.
Waxal rek. Kuy dindi di xeeñ boo dee doo mat a wax. Du dëgg. Ki nga xam ne du wax sax ñu waxal la, est-ce que di nga wax nit naan ko sama jabar nii wala naa? Wax dëgg Yàlla.
Doy na waar.
Te tamit soxna dundu jaaga, jaaga dafa def ay seede yu bari ci moom.
Doy na waar.
Seede yooyu mooy garantie wan ko moom soxna ne Wally ci loxo soxna la ko jaaga teg. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla. Te tamit Wally Seck gis naa ni dina mën a muñ lu bari. Xam nga lu tax dina mën a muñ lu bari?
Lu tax?
Parce que damaa gis mu def loo xam ne néew na pour nit def ko.
Mooy?
Ñoom ñu dem ba armeel ya jënd fa ay bàmmeel defar ko ba mu baax. Am na ñoo xam ne duñ jënd bàmmeel de.
Déedéet.
Ku jënd bàmmeel bàyyi nga xel Yàlla. Ku bàyyi xel Yàlla am na loo xam ne doo ko def jigéen. Ku jënd bàmmeel tamit ji góor gu jigéen bu nekk ak góor, góor gu jënd bàmmeel war nga koo sédd benn cër bu bokkul yëg yenn cër yi ngay sédd ñenn tamit.
Dëgg bu leer.
Loolu mooy affaire bi.
Dëgg bu leer.
Waaw. Loolu mooy wax bi.
En tout cas doy na waar.
En tout cas Wally Seck moom bu dee dafa war a am jafe-jafe dina mitti, parce que sa yaay dem, sa papa dem, amoo koo tegu ku dul sa jabar. Boo fa amatul bànneex kon yow sa affaire pare na.
Lépp day yàqu.
Du dëgg.
Waaw.
Loolu mooy affaire bi quoi.
Bu dul dara, bu dul dara njaboot gi nga xamante ni sekk nañ ko, njaboot gi dem nañu ba màgg. Comme li nga wax sànq, parfois am na yoo xam ne balaa nga kaa wax da ngay xalaat li nga xamante ni moo nekk ci seen diggante. Parce que tamit dem nañu ba doom yi màgg nañ, dem nañu ba xam ah waaye li mu génnee information la, parce que tey dina tax ñu bëri ne même bu fekkee divorce amul, peut-être problème dafa am, parce que la plupart Sénégal noonu lay demee.
Voilà, kay wax hadis bu nekk boo ko déggee dafa am ku ko solo. Du dëgg. Livre boo gis am na ñu ko bind, am na ku ko bind.
Dëgg.
Du dëgg. Mais wax jooju bu génnee si wax bi fi mu génnee ci gémmiñu ku mu génnee du kooku la war a génne.
Cheikh Ahmed.
Non. Tey aadama bi nga xam ne taskatu sëy la, bu génnee woon ci làmmañam sax moo gën a jaadu ngay sikki sàkk. Parce que moom sëy yu bari moo ko tas. Ndax dëgg Yàlla xam nga lu ma la taskatu sëy la aadama moom. Yaa ngi dégg ak Kaliphone bi nga xam ni da ngay jotee ak sa jabar ne ko kaay faral ma mu jël position. Mais Ahmed Cissé li muy incarné annoncé divorce waru ko.
Mais li ban intérêt la ci am Jimbori?
Amu ci benn intérêt.
Mu ñëw ne Wally Seck ak Soxna Aïdara divorcé nañu, ban intérêt la ci Ahmed Cissé?
Non, xam nga moom dafa ne mooy sëriñu nandi tey.
Oui.
Dafa ne mooy sëriñu nandi tey.
Loolu la wax.
Man moom pour man moom du sëriñu naan tey de, sëriñu fenkat yi la. Ahmed Cissé saa buy live ku dugg ci live bi di déglu bindal turam fenkat la, parce que day fen rek.
Dëgg.
Du wax dëgg. Axa rek yii nii ay fen la.
Ay sos la.
Am na wala amut? Déedéet, xoola bu la leeree sax ay fen la.
Gisoo tas sax dañ ne la wutal seede, ay seede pour nga am preuve, te moom nekk fa seede.
Dëgg la. Fekkeewul.
Fekkeewul ak ku la wax. Xam nga tey nga toog ci Amérique, nekk ko xam ne yow sa papa imaam la, alxuraan nga jàng, nit woo la téléphone ne la nangam, nga sukkandiku ci taal sa live di wax. Kooku boo nee am nga xam-xam, am nga ilmu, am nga gis-gisu àddina, man damay laaj ban gis-gis nga am.
Ba pare di yedd Wally Seck.
Moo moom lañ war a yedd, moom mu fen ba daw. Fii ay fen a ko fi jëlee. Xam nga xam na bu lu tax nit ñi meetu fee ñëw. Waxa rek.
Dana ñëw Sénégal.
Moom kay Wally moo ko mën a yedd.
Dana ñëw, yàggatul.
Non, Du fi ñëw de.
yàggatul. En tout cas kaala boo xam ne démb ñu bëree bëri ñu ngi ci doon wax, te aussi li ñuy wax ci diggante Wally Seck ak Soxna Aïdara ci yu mel nii tamit, Jimbori, pour ñu tëj ko, mi ngi bëgg a bëri, parce que mënuñu toog benn weer, ñaari weer, bu ñu dugg génn ñu ne Wally Seck ak Soxna Aïdara divorce am na, parce que li ñu koy bind aussi dafa bari torop torop torop. Lan nga jàpp ni tey moo waral loolu? Est-ce que coow dafay am ñu régler ko, wala gàddu bagage dem dafay am ñu régler ko, moo tax souvent lu mel ni di am? Parce que d'habitude dañuy wax naan sénégalais du sos, mais dafay yokk, mais lu mu wax rek am na ci loo xamante daf ko leer. Lu tax benn weer, ñaari weer ñu ne Wally Seck ak Soxna Aïdara
Loolu sénégalais yi njëkk yi la quoi. Mais sénégalais yu mujj yi dañuy fen.
D'accord, c'est très important. Samba Gueye ñi ngi lay nuyu, Aliou Ndiaye, Malick Sy ñi ngi lay nuyu, bébé Amina ñi ngi lay ziar bu baax a baax, Sarr Ndeye ñi ngi lay nuyu. Ñu dem ci actualité beneen bi nga xamante ni moom lañ ciy teg, muy Dabaye Baare. Wax naa ko sànq bi ñuy tàmbali, démb da doon def live, wax dëgg live boo xam ne tooyal na xolu ñu bari, parce que daf ci jooy jooyu métti, te ku ne xam na digganteem ak Arma Ndiaye ni mu demee. Moom ci boppam wax na ko, parce que nee na dafa sëy sëy bu njëkk yàlla weddi, mu sëyaat sëy bi ci topp yàlla weddi, te boobaak léegi mi ngi fas jomam di liggéey. Dem na sax bay conseil ci jigéen ñi ne leen képp koo xamante ni xam nga ni boo divorcé doo mën a yor sa bopp, toogal ci sëy bi, parce que nag wax dëgg ku amul ci loo jàpp da ngay jàpp ci sëy gi ni mel. Mais jooy yi mu jooy, am ñu ne dafa amee dépression, am maanaam dafa am feebaru xel ci ñu bari ni ñu ko jàppee, parce que tamit jooy yi dafa.